Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Barkeb Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, tey ñoo ngi fii si daaray Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim, am yéenay def band téere boo xam ne moo ko def, tudde ko Meññetum Nëhju Xodaa il Xaaj. Téere bii day gàttal arab yi ci waxi wolof ngir ku ko bëgg a mokkal. Yàlla na ko Yàlla nangu ci barkeb Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu. Bismillah, fii la tàmbalee. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Xasbuna allahu wa ni'mal wakiil. Innama al a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawaa. Kuy wut mbir te sax ca, faw mu am ko. Kuy fëgg ab buntu te bàyyiwul, faw mu dugg. Kuy bàyyi ay caaxaan, ñu boole ko ci boroom xel yi. Ku dul def lu metti ci moom du bégloo boroomam. Kuy def lu ko neex def, faw muy taseek lu ko naqari. Kuy jihaadanteeg bakkanam, bu demee bay dugg bàmmeel dana texe. Kuy topp yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, lu mu bëgg am ko. Képp ku bàyyi caay-caay yi, sunu boroom may ko ay ngëneel. Mubaarakul libtidaa'i maymuunul lintihaa'i. Nguurug dëgg day sax ba faw, nguurug neen nag lu mu kawe kawe du sax. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu, bi mu sante Yàlla sunu boroom ba noppi, xamle ci biir sant gi ne rafet teggin day nëbbu askan wu bon akuk ñàkk a xam, di taxa amuk texe ci àdduna. Daa julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Ginnaaw loolu la wëlbatiku ci tagg saxaaba yi radiyallahu taala anhum, daa di ne saxaaba yi dañu daan laabiirante ndax dañoo notoon seeni bakkan, dañu daan joxe seeni alal ci lu dul ngistal wala naafeq, ndax dañoo doyloo woon seen borom, wakkiirlu ci moom ci wërsëg yi, seen lépp allaaxira lañu ko jubale, ndax dañoo fase woon àdduna. Duñu bàyyi menn mbir mu tukkee ci Yàlla sunu borom ngir tiit wala ngir ñàkk. Dañuy sax ca lañu leen digal ànd ak sopp, daray àdduna du leen ca wëlbati. Fépp fu lëndëmoon ngir ak réer, wuññu nañ ko ci xam-xam ak jëfe ak teggin. Ñoo di saxaaba yi alayhim ridwanullahi taala, dañoo yewwu lool. Sunu borom may na leen ñu mos neexiitu gëm Yàlla. Ginnaaw loolu dama fas yéene tontu lenn ci murid yi, ndax dañoo sàkku ci man way wu leen di xamal lu aju ci teggiin. Ma xam ne loolu warteef la, ndax képp kuy topp yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ci lu dul ay teggiin du jariñu, du am ak texe. Lépp lu baax ci àdduna ak ëllëg, teggiin moo ko gën, ndax day leeral ab xol, di la soril sawara, di la jegeel ajjana, di waral say dëkkandoo di la tagg. Loolu moo tax ma gaaw jug fas yéene tontu ñooñu te ci yaakaar ngërëmul sunu boroom. Téere bi nag weseru Ahmadu Dalxaaji laa ci way, ndax daa gàtt ba noppi boole li ci téere yeneen yi, te lépp loo xam ne daa néew ba noppi doy moo gën lu bari. Way wii way la wu bari njariñ ci kàttanug Yàlla sunu boroom mi ma dig ne moo may jeñal samay noon, ndax lee mu fay ma ci ngërëm, may ma kóolute ca bisub ragal ba, te jéggal ma. Maa ngi leen di dénk lii may bëgg a wax ci tontu bi. Lépp luy jubal nit ak lu koy jariñ mi ngi ci.
Ku jeexal ak kuy door a tàmbali ñooyam ci ay njariñam, ndax yiw wi ci nekk du jeex. Melaw teggin ak ni ngay def ba am teggin yu rafet moo ci nekk. Maa ngi ko tudde Nahju Xadaa il Xaaj fi xasdi zar'i cheikhina dal xaaj, yoonu fajuk aajo. Maa ngi ñaan sunu boroom mu mel ne tur wii di yéwénal mbirum ku ko jàng ginnaaw bu ko matalee te nangu ko, te musal ma ci ngistal ak naw jëf ak mbooleem ayib yi, te musal ma ci saytaane ak lori mboolem lu nekk ci suuf ak asamaan wala ci diggante bi, ci barke bi yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Maa ngi ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu saxal ma ci topp yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Yéen taalibe yi, lii ma leen di bëgg a dénk, déglu leen ko, ndax da leen di musal ci ak texee di leen taxa texe. Muy laa biir goo xam ne Yàllay kese moo tax ma di ci yee képp ku sàggan wala mu juum. Yoonu teggiin mooy yërëm ndaw ba mel ne baayam ak ndeyam, ak di wekk ku la mag ak nu mu mën a mel, koo tollool nga def ko ni sa bopp. Te ngeen xam ne teggiin mooy lépp lu rafet moo ko rafetal. Ku ko amul, moo xam kuy jàng la wala kuy jàngale, day mel ne ku amul takkaay. Ku ko gis da koy mere, bañ ko, kum toogal day tàyyel ci moom. Bokk na ci teggin di laa biir képp koo gis ca la nga xam ci moom ci lu koy baaxal, moo xam gone la wala mag. Te nga jàpp ne kenn waru laa màggal, yaa war a màggal ñépp. Kenn waru laa jox teggin, yaa war a jox teggin ñépp. Nit ñépp del ànd ak ñoom ni nga bëggee ñu koy àndeek yow, te nga xam ne nit ñépp sunu boroom moo leen bind, ngay sàmm àqam ci ñoom ñépp. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na: sama xeet wi du ñu jóg ci aw yiw li feeg gone yi ñi ngi wekk mag ñi, mag ñi di yërëm gone yi. Bul toogaale ku la mag mukk ci kawub lal ci lu dul lor. Saa soo demee ba mënta ñàkk, boo toogee na nga ànd ak dal te bañ a sës ci moom, wala nga ne ko jàkk di ko xool, wala ngay tàllal say tànk mu jëm ci moom. Bokk na ci ay teggiin ngay sàmm say bët, bañ a xool loo wërta xool, tey bañ a bari looy gestu ci lu dul xaajo ju wér. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na: nit ki dana xool benn xool képp, ab xolam yàqu ci yexeet ni ab der di xeeñe bu ñu koy sabañ. Am na ko wax ne boo dee def loo gis xool ko dana la masa sonal, ndax dangay xool bis loo munta am te doo ko mën a muñ. Am na ko wax ne jàmbaar dëgg du ab xarekat bii aar boppam ak ñamu àndal, waaye jàmbaar dëgg mooy kii téye ay bëtam ak i tànkam ba duñu jëm ci ak moy Yàlla sunu boroom. Saa soo toogee ci ab barab, bul bari looy reetaan ak di yëngatu ak di baj baji ak di yoqamtiku ngir bëgg a yër dara lu nëbbu. Yooyu yépp màndargam xel mu woyof la. Boo toogee ci ab jataay, danga war a ànd ak dal te noppi. Bul xuloo, bul werante. Ku lay ŋàññi na nga muñ, te nga xam ne ree yu bari day rey ab xol. Deel ree lu néew, kon sunu borom dana la gërëm ci loolu. Saa soo toogee ci ab jataay ba bëgg a wax, na nga wax sa xaajo te bañ a dolli dara. Naka noonu bu ñu la laajee, na nga wax lu tolloog lañu la laaj te bañ a dolli lu weesu lañu la laaj. Am na ko wax ne del suturaal say ayib ci noppi, ndax noppi am na noflaay lool. Boo munta tontu, defal noppi muy sa tontu. Bari na wax yoo xam ne noppi moo koy tontu. Wax nañu ci xikam yi ne bu wax nekkoon xaalis, noppi nekk wurus. Bu fekkee daa am ku lay réere réerelu, mel ne ku xamul sa àq, bu mu tax nga jëmale ci moom dara loo wërte jëmale ci moom. Sunu borom bi muy tagg jullit yi mi ngi wax ne bu ñuy wax ak ñi leen xamul, jàmm rekk la ñuy wax. Mi ngi wax yonent bi ba tey sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam naa ko dëddul ñi la xamul.
Am na ku wax ne léeg-léeg ma romb ci ku bon mu may ŋàññi, waaye duma ko wax dara, dama naan xëy na jubluwuma. Boo toogee ku la mag, bul nekk di xàqataay, del muuñ te bul baril say wax ànd ak moom. Del noppi ba mu bëgg nga wax ak moom, nga wax ak moom cëmtalaayul la mu bëgg te noppi. Bu la jànnee nga muñ ko, te lu mu def lu dul noona dee ko suturaal te koy jéggalu te bañ koo mere. Bu ko def jàkk itam di ko xool waxtu wu ne. Saa soo ko mënee, bul nelaw mukk ci ab jataay boo xam ne ña fa nekk nelawuñu, ndax man ngaa ngelawal te doo ko yëg. Saa soo toogee fi barab ba bëgg a jug, na nga jug ndànk te bañ a tasaare suuf ci kanamu ñooñee toog. Na nga jaare ci seen ginnaaw te bañ a romb ci seeni kanam. Bokk na ci teggin ngay néewal sag lekk, di jëfandiku lu mën a téye sa ndigg, waaye xër ci aw ñam yeddaa nga rekk la lay jural. Naka noonu xër ci wàllug booloog jigéen, ñaar yooyu bu ci def lenn. Am na ko wax ne saa soo joxee sa biir ak sam pëy li ñu laaj lépp, na nga xam ne lépp luy aw ŋàññi ci yow la jëm. Say loxo dee ko téye ci lépp lu amul njariñ. Saa soo déggee ku la mag muy sàkku ku mu yónni wala am lu muy bëgg, gaawal defal ko ko. Képp ku sàkku ci yow dara, defal ko ko. Ci loolu lañu lay terale. Bul wax kenn fen nga wala juum nga wala du dëgg, ak donte gone la ci yow. Bu ko wax lenn lu koy merloo. Bu waxee loo xamul, da nga koy wax dëgg la, wala nga ne ko xamuma ko woon, wala xamewuma ko woon noonu, wala lu mel ne baat yooyu nga xam ne dana bég te du mer. Del fexe tàmmal saw làmmiñ wax aw yiw wala nga noppi. Boo ko defee da nga ci texee te danañ la fegal aw ay, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daa wax ne ku gëm Yàlla sunu borom ak bis penc nay wax lu baax wala mu noppi. Am na ku wax ne del tàmmal sa làmmiñ wax aw yiw, kon sunu borom dana la cëral, ndax làmmiñ loo ko tàmmal lay tàmm, moo xam lu baax la wala lu bon la. Saa sooy jug di dem fenn, na la itte tax a jóg, te bul dox doxiinu puukaréew wala wane sa bopp, loolu mbugal képp la lay jural. Bul reetaan mukk te doonul lu yéeme yéeme. Booy dox itam bul geesu. Yooyu yépp ak ndof la, du ay teggin. Naka noonu li tàmbalee ci say bëti oom ba ci sa jumbox, bu ci dara feeñ, ndax koo gis mu koy def rekk ab dof la, ku réer la te amul dara lu muy rus. Te mbañum rus mooy mbokkum diine. Koo gis amul lu muy rus, boo ko seetee amul diine. Saa soo dikkee fi barab fekk fa ay nit, na nga wax assalaamu aleykum. Bu fekkee ñoo la njëkk a nuyu, nga wax leen wa aleykum salaam. Koo ci nuyool itam, na nga téye loxoom bu baax te bañ a gaaw a rocc say loxo li fekk tàmbali wut a rocc ay loxoom, ndax nuyoo bu gaaw dañ koo sib ak bañ a jàmmante. Bokk na ci ay teggin, koy nuyu jox ko ñaari loxo, ñaanal ko, ñaanal sa bopp. Loolu bokk na ci lii fari bàkkaar. Saa soo bëggee dem ci ak kër wala nga bëgg a dugg ci am néeg bu dul sam néeg, danga war a yëglu, wax assalaamu aleykum ñetti yoon. Bu ñu la mayee ndigal ne la bismillah, nga dugg. Bu ñu waxul dara wala ñu wax wa aleykum salaam te waxuñu bismillah, nga bañ a dugg. Saa soo demee ba nekk ci biir néeg ba itam, bul di def fu nekk nga xool fa, ndax mën ngaa nekk di xool ba gis lu muy nëbbu. Bul ànd ak ku dese mukk wala ku iñaan wala ku bari ak xemmeem. Ki ngay toogal na nekk ku lay dolli xel wala diine, ndax sayyiduna Aliyun karramallahu wajha nee na kenn wërta ànd ak kuréer. Léeg-léeg nga gis ku xam lool di ànd ak kuréer ba mujj yóbbaale ko. Nit ku ne ka muy àndal ca lañ koy natt. Mi ngi mel ne ñaari dàll, ni ñu leen di tolloolee, naka noonu mbir yépp noonu lañu koy nattalee aka tolloolee. Ba ci xol yi sax, bu ci ne am na bu dëppook moom ak bu mu dëppoowul. Am na ku wax ne boo nekkee ci ay nit, seetal ka ca gën ngay ànd ak moom te bañ a ànd ak ku bon bam lay yàq. Ndax nit ku ne ka muy àndal seeni jikko day nduroo. Bul gëstu sikkus kenn ak di ko topp. Am na ko wax ne ayibi doomu aadama yi bu ci tudd lenn, ndax boo koy def sunu boroom mën naa dindi sa sutura.
Ku ñuy tudd ku ne, waxal lu baax la nga xam ci moom te bu ca wax leneen. Am na ku wax ne: man ku bëgg jikko ju rafet laa, duma ayibal kenn, bëgguma itam ku may ayibal. Ku ma wax lu mu ma wër ta wax, ma jéggal ko, ndax xam naa ne ki yées ci nit ñi mooy ku bëgg ay ŋàññante. Xam naa ne góor ñi ku leen di weg, jox leen ab cër ñu weg la, jox la ab cër. Boo leen xeebee di leen doyadil, ñu xeeb la di la doyadil. Am na ko wax ne boo bëggee sa diine mucc, sab der kenn du ci wax dara, dangay bañ a tudd sikki jàmbur yi, ndax am nga ay sikk, nit ñi ñoom it am nañu làmmiñ yu mën a tudd say sikk. Saa su say bët jëmee ci lu mu wërta xool, tere ko ko. Wuute ab dig ak fen bokk nañu ci liy gàkkal waxtaan, bu ko def mukk. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na: dee leen dëggal, booy dëggal jëf ju baax dalay yomb, te jëf ju baax moo lay yóbbu àjjana. Nit ki du deñ di wax dëgg, lu muy wax di ci nattale ak dëgg, ba mujj sunu borom bind ko muy siddiix, ab dëggalkat. Moytu leen fen, ndax kuy fen jëf ju bon day jàppandi ci moom, te jëf ju bon moo lay yóbbu sawara. Nit ki du deñ di fen, lu muy wax du ci seet dara, ba mujj sunu borom bind ko fa moom ab fenkat. Sa ñaari wayjur dee leen topp te leen di yërëm. Lu ñu la digal gaawal def ko, lu ñu la tere gaawal bàyyi ko, da ngay gën a kawe rek. Say mbokk jox leen cër ak mboolem ku la mag, donte du sa mbokk. Nit ñépp del ànd ak ñoom ci jikko ju rafet, kon sunu borom subhanahu wa taala dana la bëgg. Del nooyal say wax ci ñoom, loolu ci ak yeewu la bokk. Dee leen yaatal, di leen sopp sopplu, ndax loolu nee nañu bu ñu xaajoon xel ñaari xaaj, loolu mooy benn xaaj ba. Bokk na ci liy tegtale ak texe, xoli nit ñu baax ñi jublu la. Del ziyaare boroom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi, te leen di liggéeyal ngir jëmmi sunu borom subhanahu wa taala, tey sàkku seen ñaan, tey wut barke ci ñoom. Kon Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dana la dolli ak njub. Nee nañu màggal boroom xam-xam bu jëfee xam-xamam mi ngi mel ne màggal sunu borom subhanahu wa taala. Saa soo àndee ku la mag, moo xam ci ab tukki la wala déet, dee ko warmaal te koy yaatal. Bu ngeen toogee, bul toog ak moom mukk ci kawub lal, donte moo la ca woo ngir yaatal la. Bu ko lor waralee nag, mel ne foofa daa tooy wala lu mel ne oto, kon man ngaa toog ak moom ca kaw te mel na ma la waxoon ca gannaaw. Saa su aw ñam wala ak naan dikkee ci yéen, bu ko ca jiitu mukk, xaaral la mu lay diggal nga def ko. Loolu moo di ak njub. Bu ngeen di jëfandiku, dee ko daggal, di ko tegal la gën a baax ca ñam wa. Lépp lu mu aajowoo dee ko ko defal, di ko ca liggéeyal, kon danañ la fajal sa xaajo ginnaaw loolu. Del toppatoo ay bànjaram, di ko saytu ak i gëléemam. Lépp loo xaw a sàggane ci ay mbiram nga di ko ko jéggalu, te nga xam ne loxoy kese akum noflaay ku bëgg a bari la ëllëg wala tey du leen taamu, ndax lor képp lañuy indi, waaye du ñu indi aw yiw. Te nga xam ne lu baax moom ci kem ni ngay sonne nga koy amee. Am na ku wax ne ci kem ni ngay sonne ngay fàggoo ak kawe. Ku bëgg ak kawe faw muy néewal ay nelaw. Képp ku bëgg tedd nga ba noppi di nelaw guddi gépp, mi ngi mel ne ku bëgg lu jomb. Képp ku lay laaj te yeyoo ko, jox ko la mu la laaj ngir Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Bul nay mukk ci yëfi àdduna, loolu day waral gàcca bu ëllëgee. Ku nay day sori Yàlla, ku nay day sori Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, sori mbindeefi, sori ajjana, jege sawara. Safaanub ku topp. Am na ku wax ne alal yi bu fekkee lu mu bari bari dañu ko fi bàyyiwaat, loo xam ne da nga ko fi bàyyi loo ciy nay. Del teral gan, di ko wan mbégte, di ko jegeel sa bopp. Bul am benn xat-xat ci sa xol ci moom, ndax bala moo yàgg mu dem. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku gëm Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ak bis penc nay teral ganam. Am na ku wax ne del teral gan, ndax fanaan ma muy fanaan ak yow àq la.
Bul doon koo xam ne gan gu ñëw ci moom bu génnee di ko ñaanal musiba. Gan saa su delloo fa mu dëkk, faw mu nettali fanaan mam fanaan barab sàngam, donte kenn laaju ko ko. Wax nañ ne wan ko xar kanam bu leer moo gën berndeel ko. Am na ko wax ne bu ma amee gan damay ree di ko wan ne ko barab bi lépp mi ngi fi, waaye duma wax gan naa ko jàllal fa nga jëm, mi ngi ci kanam. Am na ko wax ne sama kër yaatu na lool ci képp ku fi ñëw, ñooy yem ci lépp, lépp lu fi nekk mën na koo jëfandikoo bam des lu Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala xaraamal. Bis bu set del jàng te koy jëfee, ndax xam-xam day dundal xolub kiy jàng di ko leeral. Am na ko wax ne xam-xam day dundal xolub kiy jàng ni nga xam ne ab taw noonu lay dundale suuf si. Ba tey day leeral ab xol ni weer wi di leerale ak lëndëm. Am na ko wax ne da nga gis xol yoo xam ne xamuñu woon dara di dund ci xam-xam ba mujj ñu xàmmee lépp, ndax xam-xam mooy leeruk bakkan, ni nga xam ne bët mooy gisal yaram wi, ni nga xam ne nit ñi ci xam-xam ak jëf lañuy rawantee, waaye du ci askanu ndey wala askanu baay. Sayyiduna Aliyun karramallahu wajha nee na nit ñi ci wàllu misaal ñépp ay mbokk lañu, seen baay mooy Aadama, seen ndey mooy Xawaa'u alayhim assalaam. Koo gis muy ndamu ci ndox ak ban lay ndamoo. Bu fekkoon ndamu dagan na, boroom xam-xam yi ñoo war a ndamu, ñoom ñiy tegtal nit ñi ak njub. Nit ku ne ni jëfam ju rafet toll ni la darajaam di toll. Ku xam ak ku xamul duñu yem mukk. Fexee la xam kon dëgg dund geneen dund, ndax nit ñi dañoo mel ne ñu faatu, ñi xam dong ñooy dund. Waxtu wu ne del jàng ak a topp, tey wuuteeg sa bakkan ci loolu. Del néewal nelaw, tey maytoo tàyyel, tey néewal noflaay ak ay mébét. Am na ko wax ne yow mi sàkku xam-xam del sàmmonte tey néewal nelaw ak regg. Waxtu wu ne del jàng. Am na ko wax ne sama xarit, bul tàyyeel, bul jëlal am njàng, bul topp bakkan, del topp waxtu wu ne, ndax ku bàyyi topp mënta ñàkk mu fàtte. Xamal ne képp ku gaawul ci ak ndawam di jàng, bu demee ba nekk mag dana ko rëccu. Te kuy xamlu ci ak mag du xam li ci ëpp na mu waroon a xame ci ak ndaw, ndax xamlu ci ak ndaw mi ngi mel ne bind ci aw doj, day sax dàkk. Xamlu ci ak mag nag mi ngi mel ne bind ci kaw am ndox, loo weesu mu far. Am na ko wax ne dama gis ne li ma jàngoon ci ak ndaw duma ko fàtte, te li ma jàng ci ak mag ma koy fàtte. Ci loolu laa xamee ne kon jàng moom ci ak ndaw lañu koy defee, waaye lewet moom ci ak mag lañu koy mane li ci ëpp. Ku xaroon xolub ki jàng ci ak ndaw da nga ciy fekk xam-xam mu mel ne lu ñu bind ci aw doj, waaye ki dem ba béjjaaw am xelam baaxatul, ab gisam neexatul, ay noppam neexul, muy jàng daanaka du bari njariñ. Nit ci ñaar lay nekki nit ku mat sëkk, am xel ak làmmiñ. Ku amul xel mu baax ak làmmiñ wu baax te yiw daanaka alkuna. Xam-xam nag faw da nga koy jox sa lépp, di néewal say nelaw, di mar ci bëccëg gi, di xiifal sa biir, di sonal say cër, di farlu waxtu wu ne mu door laa jox dara ci boppam, ndax day lu jafe, dalay daw nga di ko wut. Ku ko dul wute nii du ci am lu am solo. Dangay nangoo toroxlu di doyadil sa bopp, loolu mooy tax nga am leeru xol. Bul rëy rëy lu mukk, bul bëgg dund bu neex, del toog fi suuf sa itte jépp nga def ko ci li ngay wut. Bu ci geestu dara, bul déglu nit ñi ak seeni coow ak seeni xëccoo. Bul wax mukk damay xaar soxla yi wàññiku wala ñu jeex, ndax soxla yi àdduna du jeex te dalay tere ak njub, te xamoo dee kañ lay ñëw. Bari na lool ku bari ay soxla xëy xëy faatu. Am na ko wax ne waxtu wu ne del sàkku xam-xam te bul yokkat. Loolu mooy gàkkal kii wut xam-xam. Gis nga buum gi jaar ci doj wi ci teen bi day mujj def ci jeexit. Am na ku wax ne kenn mësta jeexal itteem ci àdduna, balaa ittee jeex jeneen taxaw. Bokk na ci ay teggin ngay wekk tey warmal sa sëriñ sa kem kàttan, di ko jox, di ko liggéeyal.
Di ko fajal ay aajoom, def ko ab sang. Boo toogee fi moom, bul reetaan, bul coow, bul geestu, bul yëngatu. Dangay def tekk ne cell. Loolu mooy tax nga mën a am dara ci ak jubam. Bu ko def moroom mukk mel ne ñoñ jamono jii léegi. Del déglu li mu lay digal nga di ko def, donte neexut ci sa bakkan. Tey xool li mu lay tere nga di ko bàyyi bis bu set. Dee ko jox loo man lu mu tuuti tuuti, ndax nee nañu joxe day yokk cofeel sa digg ak ka ngay jox. Lépp loo gis mu dig bëggam, dee ko dàkk di ko ko defal, te loo ko tàmbalil nga àggale ko, ndax jëf balaa rafet day yegg. Képp ku aju ci moom mel na ay doomam wala ay jaamam, dee ko wormal. Naka noonu lu aju ci moom mel na ay yéreem wala ay dàllam, bu yàggee mën naa dem ba xool la xool boo xam ne man nga cee amee la nga bëgg lépp. Xool boo xam ne sa coonay àdduna mën na cee néew lool, ndax xooluk cofeel bu jóge ci sëriñ bi jëm ci murit bi, ci la xéewal yépp nekk aku kawe. Del def boo toogee ci sab sëriñ mel ne ab néew bu ñuy sang, bàyyee ko sa lépp. Loolu mooy tax nga jariñu. Am na ko wax ne bu la sunu borom subhaanahu wa taala dimbalee ba nga ñëw ci sëriñ bu mat sëriñ, na nga bàyyi lépp loo daan def te bàyyee ko sa lépp te topp ak bëggam, mel ne néew bu ñuy sang, nga xam ne moo koy wëlbati nu ko neexee. Saa sooy wut xam-xam, del wutaale ngërëmul ki lay jàngal, tey toroxlu ci moom ba mel ne ab jaam. Ci loolu ngay amee darajay ñi kawe. Nee nañu njariñul xam mi ngi ci kem ni ngay màggale ki ngay jànge. Ci kem ni ngay màggale ki lay jàngal ngay amee li nga bëgg. Sa barke itam noonu lay toll. Képp koo xam ne ab sëriñam bégul ci moom, bu amee ab taalibe itam du am la ko gënal ci moom. Léeg-léeg nga gis kuy feeñal xam-xam te kenn du ñëw ci moom di jàng, ndax amul barkeb xam-xam. Yal nañu Yàlla musal ci xam-xam bu jëriñul boroom. Am na ko wax ne àq ji gën a war ci àq yépp mooy àq kiy jàngale. Ku ko mënoon, araf wu ñu la jàngal wu ne nga joxe 1000 dërëm ngir teral ko. Am na ko wax ne àq ki may jàngal laay jiital ci àq sama waajur, donte moom laa war a topp te moo may yërëm, ndax kii mooy yar ruu gi, kee di yar yaram wi. Te ruu ak yaram mi ngi mel ni wurus ak xor wi ko ëmb, ak xor wi ko ëmb. Saa sooy wut sëriñ bu mat sëriñ te amoo ko, da ngay wut mbokk mu dëgg-dëgg wala xarit dëgg-dëgg, waaye néew nañu lool ci jamono ji. Mbokk dëgg-dëgg ak xarit dëgg-dëgg mooy koo xam ne da lay dimbali, di ànd ak yow ci lépp, di lor boppam ngir nga mën a jariñu. Bu jamono mettee ci yow, mu jël la mu am lépp def ko ci yow, di nëbbu say ñaawteef ngir sa daraja bañ a suufe. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na lii ma tudd ci ay teggin, ku leen taqoo ñu faj say aajo, doy na sëkk. Boo ko settantalee, boo ko jëfee, mu fañ mboolem say tawat. Man nga cee tegtaloo yeneen yoo xam ne tudduma ko sax ci ay teggin, ba mujj nga matal teggin yépp. Ndax bokk na ci yooni teggin yi, lépp loo xam ne ku la ko defal mu rafet ci yow nga di ko def, lépp loo xam ne ku la ko def mu ñaaw ci yow nga di ko moytu. Am na koo xam ne dañu koo laaj: "Kan moo la yar?" Mu ne: "Dama daan xool képp ku ñuy wax ak ñàkk yaroom, la muy def ma koy moytu." Am na ko wax ne saa soo gisee jikko ju rafet ci nit, da nga koy roy, kon jikko jooja daa di nekk ci yow. Amul lenn luy dox sa digg ak def lu baax. Kenn moomu la, kenn moomul melaw baax banaa la doo fi roy samay melo. Kenn moomul melaw baax banaa la doo fi roy samay melo. Yàlla nañu saxal ci la mu taamu te tànn ko ci nun waxtu wu ne, maa ngi mbooleem ñi ma sopp. Yàlla rekk moo am kattan, moo xam, moo man. Yàlla na dolli yonent bi xéewal yu sax dàkk, sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam. Maa ngi sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci génne gi mu ma génne ci ak texee di ak jayu. Maa ngi ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu may ma ak njëggal gu may tax a jege yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam ak saxaaba yi radiyallahu taala anhum. Yàlla ma Yàlla sunu borom subhanahu wa taala may xam-xam bu may tax a sopp yonent bi ak saxaaba ya sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam. Maa ngi ñaan way yii doon lu ñuy jëme ci ay ngëneel te am barke lool, te ñuy fegal alku.
Tey saafara tawat yi, tey soril texee di, te ñuy àggale ci Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallama, te ñuy yóbbu àjjana, di ñu soril sawara. Maa ngi ñaan woy wii doon luy sabab sunu texe, di sabab xam-xam ak jëfe ak jaamu Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, te ñuy may mujj gu rafet ci barke bi yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, mii waajuru sayyidatuna Fatima radiyallahu taala anhum. Maa ngi ñaan sunu Boroom subhanahu wa taala, li fekk ku ami teggin mi ngi am lu mu bëgg ci àdduna ak àllaaxira, kuy muñ muñ gu rafet, leeram ya di sax ci sab xol, muy dolli yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam xéewal yu sax dàkk. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kon téereb meññetum Nahju Qadaa il Xaaj foofu la yam. Ki ko doon def kaddu di seen mbokkum taalibe Ahmadul Moxtaar Sëy. Yàlla na nu sunu Borom defal dégg ak topp, te may Sëriñ Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xadim fan wu gudd ak wér ci barkeb Borom Tuubaa.